Maaleykum mbokk internet yi, ñoo ngi taxaw ak Fadam, mais li ñu koy laaj rek mooy démb nan nga jàngatee Zarko Ada Fass, coow li ci am lépp avant ñuy def face à face?
Waaw, loolu du mën a ñàkk ci làmb. Ñoom nañu xam ne bés bu nekk jaar na fi. Xanaa sa xel dem na ci diggante Balla Gaye numéro 2 Modou Lo. Sa xel dem na ci diggante Balla Gaye numéro 2 Yaxya Jóob Yékini. Diggante Eumeu Sène sa waay, li bëri jaar na fi. Mais li am solo ba am solo rek, làmb day toll foo xam ne nii encadrement mbëri, il faut ñu waxtaan ak mbëri, ndax day am ñoo xam ne nii ci làmb la ñu nekk te dañuy yàkkamti làmb, waa làmb def faay ba ñu xas ci làmb. Day am ñoo xam ne nii ci làmb la ñu nekk, yàkkamti nañu ba waa làmb def erreur ñu wane ci seen bopp. Pour képp ku nekk ci làmb, war ngay xool li ngay def, war ngay xool sa image noo koy déroulé, war nga xool nooy waxee, ndax daa am ñoo xam ne ci làmb lañ nekk, dañoo contre làmb, te loolu lu jar a moytu la nag, lu jar a moytu la, lu jar a moytu la. Kon waa làmb ak ñi encadré mbëri dañuy gën a waxtaan ak mbëri, te dina xam ne làmb day nekk foofu boo xam ne nii ñi ko séq dañoo bari, te daa am ay ñoo xam ne ci réew mi la ñu nekk te dañuy wax te làmb rek la ñu bañ. Te boo nekkee say nawle yoo xam ne bëgguñu làmb, chaque jour da ngaa war a taxawee noo xam ne nii ci ñuy defaree làmb chaque jour, waaw.
Nan nga gisee Ada Fass démb ak Zarko?
Non, ñoom ñaar ñëpp super.
Super.
Super. Mais am na loo xam ne nii boo ko waxee mën ngaa yàq làmb jàmbur moom, te làmb ji des na. Waaye daal li ma lay wax mooy diggante Ada Fass ak Zarko, làmb ji fàttali ku lay doon de.
Mais nan nga gisee Ada Fass bu mu yokkoo nii si en quelques
Non, mais yow loolooy yoon ci làmb. Ada Fass carrière am yëpp da ko yokk. Combat bu mu mës a bëri si combat ba ca topp yokku na ni mu toll toll. Waaye na xam ne ki muy bëreel Zarko la. Zarko du jeex ci làmb. Du jeex ci làmb.
Du jeex. Lan mooy loolu?
Zarko du jeex, mën naa bëri 3 jours te du jeex.
Mën naa bëri 3 jours.
Dafa am coffre boo xam ne nii lu muy gën a ñaq rek di gën a nekk ci biir làmb.
Jësel la.
Yaa ko wax de.
Allah.
Waaye Ada Fass màgg na màgg goo xam ne man sax daf maa jaaxal.
Lan mooy sa favori?
Yow.
Jërëjëf, jërëjëf, sama mooy ngoog ndeysaan. Madame Deux ndeysaan, ñu dem seetaan Fatma Dia, ñu dem seetaan Fatma Dia ndeysaan, ndeysaan ñu seetaan Fatma Dia en direct. Oh, lii exclusivité la vraiment. Ziar naa la Fatma Dia, yàlla yàlla def barke si liggéey bi.
Waaw,
Yàlla nga toog ci télévision yi gën a mag. Ma bàyyi la nga déglu la ñu seetaan.
Waaw, Iba Kane TV ñu ngi leen di nuyu de. Naan gis ngeen léegi Iba Kane TV dafa xew, dafa bokk ci làmb, ndax ki nga moom daa bokk ci làmb, nekk koo xam te ñun ñëpp moo ñu tette, nekk si koo xam ne ci kàttanu Yàlla. Dañuy ñaan Yàlla fu télé yu mag yi ak raw raw ko, ndax suñu site la. Buñ ko waxee suñu site la, bu site ko suñu site, ndax kenn ku nekk war na cee participer, ndax ki nga xam te ne ki toogal muy yow. En tout cas kontaan nañ ci yow.
Ki nga toogal est-ce que xam nga ko?
Bon, kii mooy l'expert madame.
Ah, dinaa la wax carrière am.
Ah waaw, loolu laa bëgg.
Premier combat Deuxième combat, troisième combat.
Loolu laa bëgg. Ah.
Lu mu mëne woon, lu mu mënewul. nan la meloon, ndax dafa sefoon, ndax dafa lewatoon.
Loolu bëgg nañ ko.
Man Iba Kane bu ma ñëwee Kewel Info dinaa fekk kan mooy mu Fadam.
Incha.